Audu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Lii ab wolofal la bu jëm ci màggaluk Tuuba 18 safar, sunu yitte tey sun mbégte. Nan delluwaat takkaat jàjji te dem Tuuba, 18 safar yegsi na, yéem naa màggaluk Tuuba. Nan delluwaat takkaat jàjji te dem Tuuba, 18 safar yegsi na, yéem naa màggaluk Tuuba. Sëriñ bi mooy ki nu jox bii bis di 18 safar, safar la goog day defar ko xam na dem Tuuba. 18 safar moo di bis ba diine ji amee ndam, booba la Cheikh Bamba demoon jëflante ak tubaab ba. Cheikh Bamba def na fa 7 at yu tegal, saa sun xëyee di ko fitnaal te wàññiwun pas-pas ba. Saa sun xëyee di ko fitnaal ak di ko teg ay tar-tar, loo xam ne lii faat na bakkan muy gën di gëm rabba. Di ko yóbbu ci àll yooyu moom dong moom lañ fa dëkkal, moo ginne yaak rab ya fa ne ci Yàlla yéem naa sëñ ba. Mu boole ko bëgg yónneen, bëgg goog ma suñoo gis bëgg gu ni mel, di ko tagg tagg yu yéem waa Tuuba. Mas na ne bis saak bëgg ci yoneen bi mooy li waral lum man di doon suma koy ñam duma yëg cafkaam ba. Bisab tukkeem ba mooy 18 safar gi nu jëm, xarajtu yow ma sabti mooy seeres bisab tukkeem ba. Bii bis la diine ji yëkkati ko ba ca kaw, taaroo taaru di saf kun xoobe ooram ba. Bii bis la nooni lislaam ñi ñépp ne na rem, way baax ña bég te moo di way dem ña Tuuba. Bii bis la Cheikh Bamba jàpp nasaraan sa yépp tëral, yoneen ba dal ti ja bég sax baam yaag ña jëm Tuuba. Cheikh Bamba ne lu ma am ci bis bi laa ko amee, saa yu ñëwee na ngeen ma ci sant la Yàlla buur ba. Ne bis bi saa yu ñëwee firdaw si sax dana yëg ne bis ba moo delsiwaat ngir yokkute neexaay ba. Jahannamaat dana yëg ne bis ba moo delsiwaat ngir wàññi ko yooya tartar, man de yéem naa bis ba. Nee na ngeen ma ko fonkal, lu waay am na ci def ngir man damay ful su may fay, yéem naa payug booba. Cheikh Saalihoot nee na woon ñaar ñu ànd, kii fonk ko kii fonkul ko, dun yam ci dunyaa ak booba. Ki ko fonk dana raw ki ko fonkul lu xel dajul, màggal gi jar na miraasu ba doo dese dërëm ba. Luy xeetu nag mbaate gëlee mbaa yàpp xar ci ak daral ba yëg uwaa koppin ganaar, loo am defal ca bis ba. Te bis bi it nanu ko waaj ci wàllu col yi taaru jot, balewaat kër gi manquduus te yeesalaat pentir ba. Kii togg it nañu ko set te sollu set taaru jot, toggam ga it nañor bari ba ñuy yéem yakam ba. Nañor xomm te taaru lool, ñu orne ko ci ay nen mbaa xeeti orne yum mën a doon te fees dell booleem ba. Xorom si nay limité ko bum ëpp bum manki ba xel ya di ca dem, te moytu lool day salteel toggam ba. Ginaar yit am na solo bun rendee nan sendal ko cib taal ba riche ya dañ te jël jinjeer roof dënn ba. Kafe gi it ki koy defar na fuur te foor saf suukar te am jarak xorom polle te fees dell kafteer ba. Luy xeetu noos na nu ko wut ngir di ko waaja bis ba, jaamu Yàlla sant bernde la Bamba wax ca bis ba. Bu nu xëyee nanu defar kafeek meew teg pëtë bër, boole ca nag daggu rëy ngir mu feesal biir ba. Ndékkeli it nan ko defar xeeti plan yu takku, xaaju mburu wun diw bër mbaa bu ñu diw sokola ba. Du teg ataaye nan ko teg palaasu ndekkekaay ba, ñàkkul ci biir gan ñi ñoñ moom lañu daa ndekkee suba. Bu nu demee ba 10 heures nan andiwaat raxasu yi, joxaat gan ñi salaat su teg ginaar rek dënnam ba. Ku ne ci ñoom bu noppee nanu ko jox ab musuwaar mu fomp ca, tegal ko nag firuye ak kaneet ba. Bu nu demee ba tisbaar xar yi nan ko afra mbaa mis wi te ñor xomm ba boy ko bos baaraam ba. Muy topp la ndax loolu dana tax gan ñi gën ci sawar, te napp bii ñuy lal añ bu mu bokk ak ban lal suba. Bu ko defee ñu andiwaat fruit jox ka gan ñi ak kaneet yu neex a neex ak ndox ak sa semba. Ñu doora nag jug delluwaat ca saal ya ak ca néeg ya ak garab yu féex ya ak biir kër ga ak ëttam ba. Bernde ya nag bu noppalu nan daldi songo am njar mu neex a neex saf suukar fatt taraj fees kaas ba. Ataaya it ci bernde la nan ko defar def paste naanaa mantu suukar ba ni ngir xadiis bu reelu ba. Bu nu demee ba tàkkusaan ba gan ñi sangu génn, ñu dal di wut ba sangu rëy lalaat ko waay ci ëtt ba. Jël xasida ya Qur'aan ja tasaare dal di joxe ko, te teg ca wet ga ab kafteer bu nduy mu fees kafe Tuuba. Ñu dal di wut caaf lu bari boo xam ko teg ca tablo ja, bernde la ak jaamu buur la Bamba wax ca bis ba. Bu nu demee ba guddi jot nan defaat xeeti plan yu takku lool te taaru neex te bañ a dakkalal ba. Te dem juma ziyaare ji def fa du'a ak naafila, jàng xasiida ak Qur'aan, ziyaare waale xabroom ba. Ñi dëkk nag ñoo war a berndeel gaa ñi fi xëy màggal si. Bernde gi nag yemul ci rek fexe ba feesal biir ba. Gan gi su ne cëpp ci biir kër gi dawal gàttandu ko, wan ko mbégum xar kanam, ngàbbal ko it saagam ba. Gan gi su ne cëpp ci biir kër gi dawal gàttandu ko, wan ko mbégum xar kanam, ngàbbal ko it saagam ba. Duyal ko ndox mu sangu, jox ko mu soonu dallu, bu dee ngoon baa bëccëg jox ko boolu njoganal ba.
Yaatul ci moom, bul di ko siis, feccil kanam sa kàddu it bu muy kawe mbaa di ko def luy naqaral xolam baa. Gàcce la it ga am gan bu déwénee mu teggi la ngir noo bone bum gis ci yow luy tax ñu xeeb waa Tuuba. Ganuk gone ak gog mag ñooyam ci yow, ku ne ci ñoom nanga ko taral berndel ko ba mu bëgg a dëkk Tuuba. Tagan gi yow bul gàtt xel, gan warul di yeewi bay, waroo di laaj lu fi nekkul ak di fitnaal waa dal baa. Noon naa la bul nangu yaa fuus, bul dëkke rek tëdd nelaw, defal ci lépp luñ fay def kon da nga am seen yool baa. Gàttu xel nag weesuwul dal bi nga dal waxtu wu lekk lañ lay gis te loo am génne ko jox waa àll baa. Baa nekk fii doxaane ak di fëkk ay poset di daw, mbaa riisu ay jigéen ca biir tataaba ak ca marché baa. Màggal si it dal Mbàkke ge ca baar yi ak auberge ya di tuxo kay naan sàngara amoo yoolu bis baa. Ngir Tuubaa da di dëkkub defaruwaay, kon ku fi ñëw na fexe ba mbiram ya jag ba du delluwaat ak zan baa. Te it muriid bul doyadi ba yéex a ñëw ci bii bis, fexe la ñëw buñ nee gannaaw suba la mbaa buñ nee subaa. Ndax bii bis ñëppay teew ngir di teewe bis ba, woto ya ak ropplaat ga ak saxaar ga teew ca gaar ba. KTM welo ya ak Tmax ñëpp a fay teew, ay million ci doomi nit jinne ya teew ca bis ba. Maam Cheikh Ibra nee na woon ndigali sëñ bi ñaare ci des, lu dul moom nañ ci demee sun teeyug bakkan ba. Te mooy màggal gi ak jumaam juréy ji mu taxawal, waaye ndigal lii munu jox nañ ci gar bakkan ba. Maam Cheikh Ibra nee na woon ndigali sëñ bi ñaare ci des, lu dul moom nañ ci demee sun teeyug bakkan ba. Te mooy màggal gi ak jumaam juréy ji mu taxawal, waaye ndigal lii munu jox nañ ci gar bakkan ba. Màggal gi moom lañu am, nan ko fonk jàpp ko, ngir loo ci def bu déwénee nga man lu raw ñaaram ba. Sasoo nan di way ko nag te at mi ñëw di gën a neex, yàlla na nu nekk ay muriit yu sëñ bi sax seen xol baa. Naa taxawlu konte ñaan yàlla mu def nu nuy ñu jub te bëgg lool Cheikh Bamba te fonk nag bisam baa. Te def nu it ay muriit yu jekk lool bisam baa, def nu nu jeex takk ci moom nuy gën di bëgg sëñ baa. Shaa'ir bu ndaw bi doon fi way Afrique de mooy dendam baa, Sénégal de mooy réew ma mu ne Jurbe la ëmb dëkkam baa. Shaa'ir bu ndaw bi doon fi way Afrique de mooy dendam baa, Sénégal de mooy réew ma mu ne Jurbe la ëmb dëkkam baa. Département bu Mbakke, Touba dëkkam bu sell baa, ci biir quartier Kër Ñang Ibnul Amin surnom baa. Baay Daam de mooy turam dëgg di doom ci soxna Mbàkke ak xaaje ba may xamlekat Qur'aan ca biir koñam baa. Na buur tëbbu leen ngërëm te xéewal di dotti ko ci seen kaw ak ku leen sopp ba may shaa'ir bu mag baa. Tëbbu ma xel ak xam-xam làq ma fukk yàq amul, musal ma it ci wépp ay bët ak làmmiñ bu bon baa. Tëbbu ma xel ak xam-xam làq ma fukk yàq amul, musal ma it ci wépp ay bët ak làmmiñ bu bon baa. Te jël salaatu ak salaam jox yeneen sun sang baa, li feeg mool di dem géej di napp jën yaa booy baa. Te jël salaatu ak salaam jox yeneen sun sang baa, li feeg mool di dem géej di napp jën yaa booy baa. Te law ba ci saxbaam ya ak ñoñam ña woon ca dëkk ba, ak képp ko topp na leen ba ba muy wal buftoom baa. Te law ba ci saxbaam ya ak ñoñam ña woon ca dëkk ba, ak képp ko topp na leen ba ba muy wal buftoom baa. Wassalaamu ala man ittabaal huda. Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Sëriñ Tuuba.